Mbirum oto yi aussi, ah, ñu ngi ci tudd ay mbirum Interpol ak yu ni mel. Mais li ci am solo dinañ ci dellusiwaat. Ça démb frère Wally génn na. On l'attendait quand même parce que coow li bari na, influenceurs yi dugg nañ ci, politiciens yi dugg nañ ci. Démb sax gis naa benn journaliste bu toog ne gannaaw Aline génn na moom dootu waxati ci problème bi, bàyyi ma Pape Set Wecc. Cette sortie également, naka nga ko jàngatee?
Sortie bi bu am solo la. Waaw, na ko jamono yi am na jamono yooyu toll. Tekk dal rek a mën a doon sab soppe, waaye du keneen. Mbir mi kenn waru cee wax lu dul ñi ci xam, comme ay conseil am, avocat am wala nangam, waaye loolu na ko tàmbalee ci Wally Seck, parce que Wally moo ci dugal nit ñi nag quand même. Wax dëgg Yàlla am Alioune Seck bëgg nañ la lool, waaye li nga wax sa maanaam waxam ji, xam naa bu doon luñ teel a yëg luy jariñ Wally, te loolu moo ci am solo. Au moins sax dana tax ñi doon wax dootuñ wax, waaye man de ak keneen ak keneen ak keneen nit mënuma cee tee wax, parce que tamit nag ci penc mi la nekk, feek mi ngi soxal penc bi dañ ci. Waaw, non, di wax ci turam la. Non, foofu laay wax. Dama ne non, maanaam da nga ne dégg naa journaliste bu ne xaw ma nangam, journaliste moo doon def point de presse wala waxoo ko sànq.
Non, da doon jàngat sortie wu.
Waaw, jàngat sortie wala Maanaam nit moom booy wax loo xam.
nangam. Laa la wax. waxul ne Waxul ne débat yi bu ñu ci wax loolu moom.
Dama ne nit booy wax loo xam soo tëddee nelaw, loolu mooy li nga xam ne moo ci am solo. Beneen bi mooy fi mu génnee rek moo am solo, waaye cuun CENTIF day 928 dossiers la yore ren de. 2023 mu yoroon 807. 807 yooyu ñu gis amul kenn kuñ ci topp, parce que Macky Sall la woon ak conc bi. Fii nag li am mooy ñi fi nekk, yaakaar naa ne comme jub jubal jubbanti la ñu woote, te ba nëgëni ci lañ leen gis, te jàpp naa ne ci lañ leen gisi. Képp ku am lanteeg yoon te xam ne da ngaa def, soo tiitee warta bett kenn. Waxuma kenn tiit nag, waaye di la wax ne CENTIF su yoree, suñ la waxee ne maanaam seen atum ren li ñu ci traité ci ay kii nu mu tuddati dossier 928 la. Kon suñu demee ba téye 28 ya képp, wala ñu téye 20 wala ñu téye 10 yi, ah, ku bokk ci 10 yi nag wax dëgg Yàlla mu war a tiit de, parce que nag li nga wax nii CENTIF da koo xam. Maanaam tey da ngaa jaayante oto ak nit, wala dañ laa may kër, kër gi lii nga jaay moom nga kii, boo xasee dugg rek banque dafay daal di bind. Bu fekkee ne affaire yi daf cee dute, day bind CENTIF. CENTIF ñoom jóg def seen enquête ci loolu yëg. Suñu enquêté ba xam ne ah waaye kër gi kat fii ak fii la jógee, nangam nangam, xam ne diwa la ko may ak na fa la ñuy yem. Su leen leerut ñu mën a yegg ci yow ne la waxal luy tax loolu nag. Espérons que Wally dugg fu mel noonu mu mën a dem wax lu mën a tax. Li am solo ci mbir mi daal, penc mi mooy su ko ndey mbili gi indiwuloon wax li mu wax ba ne damaa sonn nañ ma kii nangam nangam, tey kenn du ci dugg, parce que loolu mu wax tey nit ñi dañ ciy seet ne dafa xaw a défier justice wala ak yu demee noonu. Te justice nag wax dëgg Yàlla du kenn koy def mu défier, daanaka mu jig la ci mim réew. Kenn daal laa gis, Ousmane Sonko, te mujj nañ ko jàpp, waaye ba mu koy wax di leen défier ba naan nangam ak nangam, ah jamono boobu de kenn laalu ko, dañ ko mujjoon di jàpp sax di ko yóbbu sa kër. Loolu nag nekk ci dëgg mooy tax nga mën koo am. Soo nekkee ci dëgg daal mën ngaa dem, parce que nit ñi tamit ay justiciable lañ, dañuy xool mbir mi. Bu ñu xamee ne jaay doole la, waale mii tey bis bu nit ñi ñëwoon doon ko def ni niñ bëggoon def Ousmane Sonko, mu leer ci nit ñi, man mii sax bu ma leeree damay jóg taxaw nekk ci wetam. Maanaam nguur, maanaam état, ñun ñooy état de. État mi ngi am doole ci bu nekkee ci dëgg. État bu amul nekkul ci dëgg dañ koy défier. Justice bu nekkul ci dëgg dañ koy défier, parce que défier boobu nga koy défier, même bu la rayee et après keneen dana jógaat jël combat bi. Waa Népal la ngi ni lii ñu defoon Sénégal, tëj seeni kii moo leen tax a jóg. Fan lañ mujj? Maanaam na njiit yi di tege ci dëgg rek de, magistrat yi nañ koy teg ci dëgg rek. Fii laa la wax nii, parce que loo fi àtte Yàlla moo fi kenn. Waale mi bu doon dañ koo tooñ tey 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 mu défier nguur, da ciy am ndam. Même bu ci amul ndam tey, dana ci am ndam ëllëg. Ousmane Sonko bii laa wax, bi mu défier état fii parce que dañ koo tooñ, mu taxaw di kii, mujj nañ koo jàpp, mais fañ ko jàppee bon fekkoon na loolu yëpp tout est planifié. Lan lañ ko giiñ biñ koy jàpp? Yow pour nga xam ne rek Ousmane Sonko moo am dëgg ci kaw justice, luñ ko jàppee?
Parce que tamit da ngay jékki-jékki rek dégg nit ñi di wax waaw Ousmane, dégg naa sax sama xarit Xaadim di ko wax naan waaw Ousmane Sonko sax bañ ko kiyee teewut gars yi dañoo dem lekk seen cere de. Non, c'était pas ça. Mbir mi tàmbalewut foofu. Fam la njëkkoon a ja fa lañ njëkkoon a jaare jàpp ko te duñu woolu ko te duñu lever immunité parlementaire am. Daa lànk te li mu bëggoon moo am, moo défier état te foofu daf cee am ndam. Su dul dëgg nee ma da ngay fen. Est-ce que boobu teg nañ ko li ñu bëggoon def, def nañ ko? Amut. Kon nit défier na fi état am ci ndam. Loolu mooy benn. Jàppati nañ ko ñëw taxaw fii, nit ñi taxaw bañ, mbooloo mi génn parce que dañoo xam ne ñoo nekk ci dëgg, ñu goqi ko. Pombitoor bu tàng la, maa ko waxoon fii, lex bi ko njëkkee du ko mujjee. Da nga koy alawte rek buusuwaat wàcc wala dugal ko mu war lakk sa biir ket. Ñu def bañ demee ba àtte ko contumace ba mbir mépp nga xam ne plan bi mu tegoon yépp déroulé na ko. Parce que yooyu faaw ngeen koy xam, waaye mu jékki-jékki rek waaw Ousmane Sonko mi nga xam ne sax moo am mbooloo sax bi mu kiyee dañ ko déedéet, dafa am processus. Ña ko doon kii biñ demee, parce que doomu aadama da ngay def, da ngay am sa fulla ak sa fayda. Lii def yëfu doomu aadama, sa droit na avocat yi def seen liggéey. Bu dee xeexu politique la nga koy xeex politiquement, man bañu ma ko, fekk yaa ngi nekk ci dëgg. Boo xeexee politiquement, gars yi fekk la ci jàppale la. Yow Ousmane Sonko, le fait que ñu koy toppee contumace, mais du yoon, mi ngi ci territoire sénégalais. Lu tax ñoom mënuñoo dem jëli ko fa mu nekk? Booy yi du ñoom dañu barricade fii, booy yee leen njëkk a barricade ñoom foofu sax niil la. Ñu naan waaw ñu mujj ko teg, kenn demul, kenn di ko ndam di ko ndamoo. Ousmane a leen njëkk a défier, toog biir Ziguinchor, booy yi barricade, kenn duggut. Wax ma ku dugg, est-ce que jëli nañ ko fa? Moom mujj dem ba affaire yi soof ko wala mu kii, mu jël oto di dugg, war a jóge fee di ñëw Koussanar ak yu demee noonu. Biñ ko jàppee nuñ ko def? Est-ce que dañ ko yóbbu prison? Këram lañ ko yóbbu. Bi mu demee ba xam ne mbir mi kii na, mooy maître disa li mu bëggoon yëpp am na. Comme mbir bi buñ koy nettalee, dañ ko nettalee ni mu am. État justice mi ngi am, mi ngi am nu mu tuddati, mi ngi am sañ-sañ, mi ngi am doole su tegee ci dëgg comme nii mu amee. Leer na fii. Gis nga nag réew mi Bamba dafa neex. Dama lay may boo xam ne pour nga xam ne réew mi dox na. Waa RTS laa dégg démb Marie Angélique Manga ma ngay kaas de, nee na daa invité membre du gouvernement yee yaay parce que bii.
Débat bi jéemoon nañ am waa service du port, mais finalement amuñu disponibilité. Mais je crois que c'est un message fort, il faut le dire.
Mais c'est extrêmement important.
Il faut le dire parce que ñun bu ñuy liggéey service public la, bu ñuy liggéey c'est pour accompagner l'action de l'État. Donc si on a besoin des personnes ressources yu nga xamante ne ñu ngi dans des services yu nga xam ne concerné suñu débat, on fait appel à ñoom ñu décliner sans explication. Loolu il faut le rappeler, il faut le rappeler au Premier ministre.
Moo tax sànq.
Il faut le rappeler au Premier ministre.
Si vous permettez.
Ñun tamit liggéeyuñu pour caaxaan, dañuy liggéey pour les Sénégalais parce que ñoom ñoo leen fal, ñoo ñu fi tax a teg, pour ñoom la ñuy liggéeyal.
Léegi pour juste terminer.
Réew mi neex na. Lii mooy réew ah. Waa RTS quoi, ñu ngi kaas parce que dañu soxla woon élément port, ñu kii leen ñu décliné. Waaye ndaw Samba Waly dafa demoon ci kii démb nag, daa guddee ma waxaale ko soxna si parce que ñun dañu waroon dem passation de service Déthié Fall ak yooyu. Wa ah dana ah daf ma faa fekk, daf ma faa fekk. Man wala bëggoo ma jox la.
Non, allez-y, allez-y, allez-y.
Information laa lay jox.
Waaw, demal, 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 demal.
Loo xam ne mi ngi waroon a tàmbali 16h te li war jeex 17h. Heure boobu bu paree woon mënoon naa ñëw. Mais Waly fa la nekk ba Fadilou Keita, gars yëpp sax dañu bëggoon a demaat après ñu ne leen toog leen xaar ak yooyu. Xaw ma lu kii yoon noonu parce que passation de service Déthié Fall ak nu mu tuddati Yankhoba Diémé noonu la kiyee, muy lu am solo nag loo xam ne bi nga fa am foofu la Waly nekkoon. Léegi nag soxna si bu xataraay ba pare boo xataraay li, mais nag lii da nga ciy gis rek mooy fi réew mi toll, mooy nit ñi amatuñu complexe kenn. Ndegam waa RTS ñooy dem a dem ba mën a joxañ nit ku nekk ci nguur. Macky Sall kii woon na de, ah Macky Sall moomoon nañu torop. Beneen bi ma joxaale la benn information boo xam ne waxuma ko fenn ci passation de service bi dama dégg.